Am ku laaj: quel est le début de l'évolution selon les étapes de l'homme? Évolution bi, c'est à la naissance, à la conception ou au niveau des parents? Am ku laaj: y a-t-il des paramètres, des êtres paramétrés de sorte qu'ils n'auront pas besoin de s'inscrire dans un processus d'évolution? Donc ñaari question yooyu, ndax évolution bi day commencer ci conception, naissance, wala ci parents yi, ak est-ce que am na ñoo xam ne aussi dañoo judd avec des paramètres déjà activés ba duñu soxla évoluer?
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq surtout ci retard bi, ndax ni ma ko waxee, respecter heure dafa bokk ci respecter sa bopp. Te yéen ñii di njabootu góor gi, waxuma leen ñun suñu temps, waaye seen temps fi ñu ko teg ëpp na. Kon nag ngeen baal ñu si tali baa xawoon xat. Ah, ñoo ngi leen di ndokkeel ci koor gi. Xam naa sama ñaari mbokk yi moom lu ñu wax rek ñu ne la voix du Colisée, waaye xam naa moo leçon ya desee mokk, xam naa dañoo ragal a tari, waaye macha Allah, ndax njëriñ lu mu ndaw ndaw avancement la, te avancement lu mu ndaw ndaw pas en avant la, te pas en avant lu mu ndaw ndaw yaa ngi jëm fi nga soxla jëm. Kon nag sant Yàlla. Waaye man nag balaa may dugg ci question bi, dafa am question bi may laaj, dafa am question bu may laajte. Xaw ma nag ba xam docteur laa koy laaj wala kan laa koy laaj. Xam naa daal naa posé sama question. Ndax bu njëkk dañu miinoon ñuy jàngale ci cadre conception ni fécondation pour mu am, il faut un certain nombre de spermatozoïdes, il faut que ñu wër ovule bi, ki ci ñëkk a am chance dugg moom mooy judd. Et pourtant gannaaw loolu scientifique yi découvrir ni du loterie, sélection la. Ovaire yi mooy xool spermatozoïde bi dëppoo ak moom, mu ne yow kaay, ba pare sécréter substance boo xam ne ñi si des yëpp duñu mën a dugg ci faay bi. Kon nag léegi may laajte foofu. Xawma domaine dimension physique ñoo may tontu, xawma waa dimension mentale ñoo may tontu, xawma waa dimension spirituelle ñoo may tontu, waaye loolu daal laa bëgg ñu expliquer ma nu mu demee. Waaw, léegi évolution wu nit fan lay tàmbali? Cheikh El Hadji Malick moo ko tontu. Ba ay waajur ñëwee indi seen doom ne ko dañoo bëgg nga yaral ñu ko, mu xool ko xool ne kii c'est trop tard, parce que mu ne Yàlla dana yar nit 40 at balaa moo judd. Waaye xam nga booba yar gaa tax, yar gaa tax, ndax doom boo bëggee mu mel ne na nga bëgg mu mel, danga koy njëkkee ci sa bopp. Jikko ba nga bëgg mu am, yar ko ci sa bopp. Xalaatin gi nga bëgg mu am, njëkkee ko ci sa bopp. Raw gi nga bëgg mu raw, njëkkee ko ci sa bopp. Moo tax en effet ci parents yi lay njëkkee, waaye yamu fa, ay étape la. Bu parents yi defee li leen war, Yàlla garantir ko doom juddu si. Mais nag moom it foog mu xool kan ngay jur, kan nga mérité jur, ak lan la jamono soxla. C'est très important. Bul calculer loolu ba pare nag ba xam exactement kan la lay jox. Mais xam nga, pour wax la nit ñi ñàkk dégg yi ñàkk dégg Yàlla, amoon na ay jamono fii ñu doon coow éducation sexuelle ci école yi, lii lële, mais dañoo déggul ndax Yàllaa ko njëkkee. Yàlla ba muy jàngale lim nangu diggante góor ak jigéen, mais du tey.
Ndax Yàlla li mu nangu ci diggante góor ak jigéen yëpp moo ko jàngale ci sangu set. Lan moo tax? C'est très simple. Loo war a sang dafa fekk mu war a tilim, waaye loo xam ni waroo ko jëfandikoo ba mu war a tilim, loo ciy doyee sang? Bàyyi ko kay, am na beneen cadre buñ ko dugal. Waaye comme Yàlla moom dafa am benn classe bu muy fonctionner, am na benn bassesse boo xam ne du fa àgg, moom da lay jàngal sangu set rek, ne la raxasal sa bopp nii, bàyyi la nga dem. Mais mieux que ça, ci cadre conception, normalement ci ku respecter sa bopp, respecter ki nga séqal, mais surtout respecter ki nga bëgg a jur, sangu set, c'est avant et après, c'est avant et après. Ndax ndegam nit lekk la war a nekk, la war a raxas boppam, raxas ay loxo, ndax bañ dugal ci biiram lu mu warta dugal masak foofu. Kon nag c'est avant et après. Gis ngeen, bu loolu jàllee, conception bi ci boppam, ñoo ngi wax 9 mois de grossesse, waaye dafa war a njëkkee 9 mois de préparation. Grossesse du lu simple, ndax nit moo simple, parce que conception moment la, instant la, waaye instant boobu ci la lépp di jouer. Instant boobu bu sa xel demee dina am impact. Instant boobu loo xalaat leneen dina am impact. Instant boobu sa respiration bu jàllul yoon dina am impact. Moo tax ñoo ngi tudd baatu handicap, mais xanaa xamoon ne lii yëpp da ciy jouer. Am na loo xam ne bus ko sa doom indaale, xamal ne yow même bu dul ci lu physique, parce que àq dafa am solo, c'est très important. Ni ma ko waxee sànq, sa doom mën na judd indaale benn jikko bi ci yow la. Sa doom mën na judd indaale benn melokaan bi, mën na nekk ci yow. Ndax sa doom mën na xëy sonal la façon boo xam ne da nga dul bàyyi xel ne yow noonu nga sonale woon Yàlla. Ni ko benn woykat woyee, rappeur la sax, def ne man de damaa yedd sama bopp. Mu ne ndax man dama naan def fu ma toogee ñaan Yàlla, fu ma toogee ñaan Yàlla, waaye ma xëy yëg ni daf ma jéppi. Kon nag ma xam ne jot na ma may ko vacance te jël sama yitte teg ko ci kanam. Ba ma defee loolu la doogee gis ni nekk kontaan na ci man. C'est très important. Kon nag évolution, ku nekk am na ci wàll, parent bi am na ci wàllam, waaye nit ki ci boppam am na yitte bu mu war a def pour évolution boobu mën a am. Nekkul rek lu banal, c'est-à-dire que gis ngeen lii ñuy wax ni du problème mu philosophie, du problème mu dara, c'est absolument pratique, c'est absolument pratique. Am na ñoo xam ne jot nañ ci waxtaan ñoom, am na ñoo xam ne jot nañ ci travail ak ñoom, mais bañ appliquer mbir bi te bañ ko jàppee rek lu abstrait, mais ban résultat lañ gis? Ban résultat lañ gis? C'est très important, parce que gis nga, philosophie dafa incomplet. Lan mooy philosophie? C'est l'art de se poser des questions, waaye question sur question, question sur question, loolu bëgg a dëkki ut réponse, réponse boo xam ne boo gisee sax du la doy. Waaye léegi noo koy appliquer ci sa bopp? Kon nag philosophie kese doyul, application bi dafa am solo, c'est très important. Ah, ba fàtte ma dara ci question bi.
Ñi nga xam ne est-ce que am na ñu judduwaale avec des paramètres déjà?
Waaw kay, boobu tamit évolution ñëpp a ko soxla, ndax Yàlla ko njëkkee ci boppam. Ndax xam nga Yàlla bu fekkee balaa moo jàpp jullit dëgg, jullit dëgg laa wax, Yàlla moo ko nattee ci yonent bi bi mu fiy jóge, fa mu tolloon foofu la teg baar bi. Et pourtant boo xoolee yonent bi ci boppam, baar boobu weesu na ko, yàgg na di dem. Kon nag évolution, c'est absolument nécessaire, ndax Yàlla ci boppam dafa am benn seuil minimum bu mu fixé. Mbindeef bu respecté wul seuil boobu ci sa cadre développement, ci sa cadre puissance ak ci sa cadre xam-xam, da lay éliminer, recycler la. Xool nag léegi ci yeneen mbindeef yi ñëw, kan moo ci soxla composant yi, ndax Yàlla pollution rek la bañ. C'est très important. Moo tax liñ ko waxee bi passé, doomu aadama moomoom destin, ndax destin raay la. Boo nekkee doomu aadama da ngay doon ab train tegu ci kawam, am na ay arrêt, waaye benn terminus la am, muy kaas kaas. Ndax Yàlla soxlawul doomu aadama, nit la soxla.
Bu fekkee da nga yamale sa bopp nag ci train, nga àgg. Boo àggee, ñu xool lan lañ mën a récupérer, dem joxe ko koo xam ne moom mën na koo jëriñoo, mu jeex tàkk. Ci cadre nag genre pré-outillement boobu ñu leen di defal, c'est que waaw la, déedéet la, parce que yàq Yàlla loo yàq, loo ñàqul mënu la ko fay. Ce qui veut dire que kon bu ñu gisee ni am na koo xam ne am na lu mu judduwaale, bul jàpp ni fii la ko amee. Am na fu Yàlla njëkkee ak moom, am na fu mu jiitu, am na fu mu jaar, am na lu mu ñaq ba am li mu am. Waaye tamit bu ñu fàtte ne Yàlla businessman la. Foo ne business nag ne investissement, foo ne investissement ne profit. Waaye foofu it recyclage bi day ñëwaat, ndax Yàlla bu gisee ni investissement bi mu def ci yow munoo fexe ba génneel ko bénéfice, ah mais di retirer fonds yi, di retirer fonds yi. Te mooy li Serigne Cheikh waxoon ne wàlliyu nit dina judd nekk wàlliyu te du ko gaañoo. Foofu rek la dellu. Yàlla bu investir ci yow, won ko ni équipe gagnante nga, won ko ni résultat di nga ko teg, won ko ni lim lay doyee dana mat, won ko ni boo ko defee ba pare di nga ko ci tegal leneen, mu xam ni kon yow liggéeykat nga. Bu ëllëgee balaa moo def ci keneen def ci yow. Foofu rek la toll. Waaye nag bu ñuy jàpp ni mbir bi ay jagle la, jagle amul ci mbiru Yàlla. Ñaari yaam dafa am foo jaar ak moom, mu jox la lim lay jox. Xëy na nit ñi ñoo dul xàmmee lool, waaye Yàlla fi muy jaar ak ñi muy jaar moom moo ko xam. Ñi muy fay lim leen di fay moom moo xam. C'est très important. Gannaaw loolu nag, comme ni ma ko waxee, investissement bi, il faut nga fexe ba yow nekk investissement rentable. C'est aussi simple que ça. Ah, yaakaar naa mat na.